Mbokk yi, réew mi yëngu na. Li ko yëngal moom mooy Ousmane Sonko démb ba muy dem ca tribunal ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne ba ci démb bi kay, ci salle audience ba ak ci mbedd mi, foo sànni mbàtt mu tàkk. Leader bu Pastef Ousmane Sonko, ci yoonu tribunal bi, takk der yi ñoo ko génnee ci ab daamaram, fitnaal ko, yóbbu ko ca tribunal. Moo tax xale yi démb xaacu bañ raakaaju loolu, yëngal réew mi bu baax a baax. Dem ak dikk bi tegatembe, ñi di jaaykat yi tëj ràpp. Ousmane Sonko mu mel ne digganteem ak nguur gi weeru mars ci lay gën a yëngatu. Démb nag la amoon ci alxamis ji te Macky Sall doon wax naan lu amoon du amati, jege na ko de démb, ndaxte démb xale yëngal nañ bu baax a baax ba ni Ousmane Sonko delluwaatee ca këram. Mi Sonko di Maître Ciré Clédor Ly ak Guy Marius Sagna da leen a gazé. Ousmane Sonko ak Maître Ciré Clédor Ly démb ci hôpital lañu mujjee ca urgence ngir ñu xool seenuk yaram. Yéeni kaay bi di yor yor ne démb kay deuxième vague bi Macky Sall doon wax naan du amati am na ci mim réew di Sénégal, ndaxte mars 2021 ak mars 2023 bu leen gam-gamlee xaw na noon nduroo. Ana ñu doon wax naan li amoon du amati ba tax démb ñu doon gazé booy Ousmane Sonko yi? Yéeni kaay bi di critique ne démb kay gazé nañu gaay yi Ousmane Sonko yi ba nu mujjee ca l'hôpital. Gaay yi Mame Mbaye Niang yi jàpp ni ñoom Ousmane Sonko doon tappale di wopp wopp lu rek. Ci yéeni kaay bi di critique, Ousmane Sonko yi kii di gaz lacrymogène yi ñoo ko fat ba tax mënu woon jàkkaarloog lii di juge bi. Ca kër docteur la mujj. Ñetteelu renvoi boobile, yéeni kaay bi di critique ne dàq nañ ko ba 30 mars atum 2023. Manifestation yi ci Ndakaaru mu doon ab guérilla urbaine. Renvoi boobile ñu amal démb, li mu yàq bari na, violence bi kay taroon na. Moo tax évidence ne Sonko démb dañ ko évacuer ca clinique, mu doon lu ñëpp réccu, ndaxte li ci réew mi ñàkk bari na ci bisu démb bi. Ca tribunal, yéeni kaay bi di L'info ne Maître Ciré Clédor Ly ak kii di Ousmane Sonko ñoom démb da leen a gazé. Kii di Maître Ciré Clédor ne na leen fekkee seen daamar, génne leen fa, yóbbu leen. Loolu mooy li leen jural fitna. Mu ne amul woon kattan ak wér gu tax mu mën a taxaw di plaider ak di waxal kii di client. Moo tax ñu ne nan dàq procès bi ba le 30. Maître Ciré Clédor Ly ne am nañu ndam. Procureur ak avocat wu Mame Mbaye Niang yi danoo lankoon, waaye juge bi moo mujjee àtte ne procès mënta woon am démb. Mame Mbaye Niang ne yoon dafa war a am. Sonko ñu malmené ko, teg ci fatt ko ba mu mujjee xëj. Noonu la demee ca kër docteur. Moom nag Ousmane Sonko li mu jàpp mooy bii mooy beneen tentative di ay pexe yoo xam ne Macky Sall ak gaayam dañu ko lal ngir bëgg ko assassiner, maanaam dañ ko bëgg a faat. Ba yëpp ron lan la balaa ñu kaa rey rek ñëpp yëg ko. Moo tax ndaw yi démb génn nañu fipp jàkkaarloo ak gaay yi Macky Sall yi. Ndakaaru meloon ni xare Badar, mu doon une journée de confrontation, noonu la ko yéenekaay bi Libération tuddee. Mu ne affrontement yi ak manifestation yi dajoon na mim réew di Sénégal. Ndakaaru mi agence Sonatel di ONAS ba ci permanence APR ba nekkee ca Parcelles Assainies, Sicap ak Liberté, démb ndaw yi dañ ko attaqué. Kii di maître Abdoulaye Tall ak njabootam démb dañ leen a génne. Procès bi ñu dàq le 30. Waa Pastef ne ndaw yi ñii ñu ko jàppee nan ko jàppee léegi kay gatsa gatsa rek. Kii di Abdoulaye Guèye ne leer ñu àtte ko, ndaxte dañ ne dafa ne nanu fipp. Kii di Guy Marius Sagna ne nin teg loxo toll na ci 160. Loolu lépp nag li ko indi mooy yoonu tribunal bi leen génnee Ousmane Sonko ci dooleem, jaay ko kattan ak doole, fitnaal ko, dóor ko ay bombe lacrymogène ba mu jëlee ci ay mettitu biir, waaye itam ak bakkan yi doon fat. Looloo tax ñu dugal ko ci ambulance, yóbbu ko ca kër docteur. Jamono yi Ousmane Sonko mu ngi ci ay jafe-jafe noyyi. Moo tax La Turbine tuddee ko désordre total, maanaam pëccëxoo boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ñetti daamaru Dakar Dem Dikk démb taal nañ ko. Makkaanu APR ca Parcelles Assainies ak bu AFP ñoom da leen a vandalisé, maanaam xale yi yàq nañ fa lu bari. Macky ñi koy woo ci waxtaan, ñi di waa Pastef yi ne pression bi ak dóor dàll gi ñoom dañu ko wéyal, duñ des ginnaaw mukk ci xare bi. Macky kay bu leen ci wooyee, maanaam war na naar ci guuxum soow rek, maanaam gatsa gatsa. Moo tax guérilla urbaine moo amoon ci Ndakaaru démb, ni ko yéenekaay bi di Sud Quotidien waxee. Waa Benno Bokk Yaakaar di fëgg dënn ginnaaw seen ndaje ak taskatu xabaar yi. Réew mi nag yéemee loolu, jamono ji gaay yi Macky Sall yi daje di wax ak taskatu xabaar yi, waa Yewwi Askan Wi ci njiitalu Khalifa Sall ak Habib Sy waroon na daje ak taskatu xabaar yi, nguurug Macky Sall gi tere leen ko. Maanaam ñoom bu leen neexee wax, waaye keneen ku bëgg wax ñun la da ngay noppi. Moo tax Réew mi Quotidien ne démb Ndakaaru moo nekkoon capitale de la violence. Enquête ne démb Ndakaaru dañu ko caxat-caxate. Le Quotidien ne wees noon Ndakaaru kay ba ci Thiès ak diwaanu Ziguinchor, démb yi xale yi yëngal nañ dossier bi. Le Soleil ne renvoyé nañ ko ci audience spéciale le 30 mars atum 2023. Gars yi Sonko ne ci yéeni kaay bi di La Turbine ñu ngi leen di xaar, bu boobaa doom dina neex ndeyam. Procureur Alioune Ndao nag sànni ab bomb ci yéeni kaay bi ne kii di président Macky Sall ci jamonoy attey Karim Wade dakaa woo ca palais ba naka bul topp kii di Abdoulaye Baldé. Jëm ci mbiri traque des biens mal acquis, traqué ñi di waa FIFA ñi ngi koy def football bu Sénégal. Ci yéenekaay bi di Yor Yor, président bu FIFA di Gianni Infantino di laaj milliards yi bari yi dugg ci football Sénégal ci atum 2016 ak tey ji fan la jaar, waaye suukar tamit war na laaj fan la ne ci réew mi.